محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Sunu way dawlu ya ci barzaq, yàlla leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Ginnaaw loolu, mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu ragal Yàlla dëgg-dëgg, ragal, góorgóorlu ci lim ñu digal, tey wattandiku yim ñu tere, tey ñaan Yàlla sunu Borom mu saxal ci ak njub ba faw. Bokki jullit yi, sunu Borom nee na képp koo xam ne ragal nga ko, moo lay jox ab génn waay, moo lay jox loo foogutoon ci sa bopp. Sunu Borom nee na képp ku wakiilu ci moom it, moom da doy na sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, daana bari lu mu daan ñaan lool, di wax ñaan Yàlla boroomam mu musal ko, defal ko jàmm ci yaramam, defal ko jàmm ci déggam ak ci gisam. Daan bari lool lu mu daan muslu Yàlla musal ko ci ak kéefar ak ñàkk. Mu mel ne, mbokk yi, tey suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci ñàkk. Xam nañ ne ñàkk lu metti la lool, baaxut it ci as gor, baaxut sax ci ab jullit moom ñàkk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan Yàlla mu musal ko ci. La ci yéeme nag mooy da ko daan lëkkaleeg ak weddi, kufr ak kéefar. Bu ne Yàlla, Yàlla nga musal ci kéefar, lam ci teg mooy Yàlla, Yàlla mu musal ci ak ñàkk. Kon xam nañ ne ñàkk baaxut. Ne ko sëñ Moussa Ka doon wax naan ak ñàkk bon ci waaju baax, waaye jàpp naa ku baaxul yi ñàkk baaxut ci ñàkk, ñàkk daal baaxut ci kenn, mbokk yi. Ñàkk moomu nag, saa bu tasaaroo ci ab dëkk wala ci am réew, la muy jur mooy ñaawteef de daal tàmbali di tasaaroo moom it ànd ak moom. Xam ne nit bari ci nit ñi, saa bu ñu amut lu ñu lekk wala lu ñu dundee nañ ko bëggee, bal sax ñu yor ay bor yu ñu mënta fay, ñu ci bari suñ leen yarul ci diine, yar leen yarub lislaam, dañuy jàpp ne nuñ def rek ba mën a fay seeni bor wala ba mën a dund rek, loola dagan na. Loolu dana jur mbooleem jafe-jafe yu bari yu ñuy gis ci dëkk bi. Jàpp naa ne bu doon 50 la, 25 ñàkk ga moo waral nit ka def loolu, waaye loolu du jikko. Moo tax ñu bari ñu ngi jaay seen diine, ñu bari ñu ngi jaay seen ngor, te da warulu ko lu may rek ñàkk. Mu mel ne lislaam ci boppam yitte woon na lool jullit yi ñu dim leen seen biir, te xam nañ ne ñàkk du fi mën a jóge mukk lu may la ñu Yàlla digal suñu diggante ñu sàmm ko. Moo tax ñàkk, mbokk yi, li muy yàq bari na lool lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa ji mën naa xëy di ab jullit, ngoon jot mu di yéefar. Nee na it waa ji mën naa gont di ab jullit, xëy di ab yéefar. Te loola ne la koy waral mooy bi mu xëy kat mi ngi diineem, waaye bi jant sore, ndeysaan, ñàkk tax na mooy jaay diineem ngir am lu mu dundee. Bi muy xëy, bi muy gont kat mi ngi diineem, waaye mën na am ñàkk lu mu reere wala ñàkk lu mu bëgg am lu mu bëgg te mënu kaa am. Loolu yóbbu na ko ci mu jaay diineem. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax wax jooju mu wax. Mbokk yi, ñàkk du ayib, ñàkk du ayib. Maanaam lu Yàlla teg ab jaamam la, waaye fu leen gisee ku ñàkk rek, Yàlla jox na fa, teg na fa ca wet ga ku am. Kon mel ne ki am moom am na lu ko Yàlla digal ca kam den leen tam ñàkk. Loola bu ñu ko defoon, ndax Yàlla moo séddale, nahnu qasamna baynahum maishatahum fi lxayaati dunya. Yàlla ne maa séddale kenn ku nekk, ma xool la ma soob ma jox la ko. Kon ki Yàlla jox lu tuuti Loola bu mu jàpp ne mukk Yàlla dakaa xeeb wala dakaa déedéet. Loola soob Yàlla mu defal ko, ndax am na leen lu ko Yàlla dencal loo xam ne jox ko kam jox la ca des. Mu mel ne mbokk yi, li gën a waral jafe-jafe yi ñuy dund man ak yéen sunu réew mi mooy bi ñàkk tasaaroo ba noppi, teewut mu am yeneen yu mu jur ci biir askan wi. Mooy ki yor dara dañ koy daal di ber. Ñu bari ci seeni bokk, bu seen loxo jot seeni ginnaaw, dañ koy ber. Ber gi mooy du jegeen dañ wax ak moom wala duñ, waaye dañ koy gannaawal ci lu mën a doon. Mooy mujj ya, bu dee lu ñuy defal it mooy moom la ñuy mujj a defal, bu dee lu ñuy wax it moom la ñuy mujj a waxal, te dara warulu ko lu may loxoom jotul ginnaaw. Kooku nga xam ne loxoom jotul ginnaawam, bu mbooloo mi daje woon it, bu waxee daanaka waxam duñ ko bàyyi xel. Donte la wax dëgg la, waaye comme moom ku woyof la, posom daa woyof, donte la wax dëgg la, du tax ñu bàyyi ko xel. Mbokk yi, ñàkk dana waral nit ki sax bëgg soxna, waaye ñàkk tax na ba kum ñaan soxna nga dàq ko. Te Yàlla li mu ñu digaloon mooy: wa ankixul ayaama minkum wassalihina min ibadikum in yakunu fuqaraa yughnihum allahu min fadlih. Yooyu nag mbokk yi, ab société bu dee yooyu moo fa am, mooy xam ne ku yorul rek, ni ma waxee léegi, kenn du la may soxna, kenn du wax ak yow, kenn du la laaj xalaat. Kooku suñ ko moytu dana def jiyee ci biir askan ba mbokk, moo xam ndaw la, moo xam mag la. Moo tax bu ñu xoolee suñ société bi ni ñuy dundee, damay wax ne jafe-jafe yépp, ndey jafe-jafe yi mooy réew mi da nga di gis ñoo xam ne boo naan ñàkk sax dañ naan ndax ñii kii fan la nekk. Am na ci ñoo xam ne mbokk yi, kër yi ñu dëkkee, maanaam bu ñu ne woon ñiit ñu ñàkk lañ, doo ko gëm, wala boog da naan ndax ñi dëkk nañoo ñoo xam ne ñoom ci néegum ñax la ñuy fanaan. Ay étage yi étage yi jëm ca kaw, kenn nit moom ko am ci nag yu bari ci benn réew laa de. Gis koo xam ne moom ñaari néegi ñaxam wala ñett néegi ñaxam la yor. Loolu mbokk yi sore na lool. Ndax jàpp leen ne borom immobilier yooyu noonu, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla du leen laaj lu teewal ngeen dimbale borom sàkket yee? Ankay, ankay. Li ci yéeme mooy ñooñu nga xam ne ñoo yor immeuble yi, yor alal yi, taxul ñu doylu de. Yow mi nga xam ne yaa yor as tuut, suñ mënee nangu li nga yor sax jël ko. Loolu moo ci yéem mbokk yi. Moo tax Sénégal bu leen xool, daanaka ñi am dañu ko ne am rek ñàkk, ndax mooy ñi am dañoo amul yërmaane. Buñ la mën a noppalu li nga yor ko su néew. Subhanallahi wa bihamdi. Te ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw ci réew mi, xam ne ne ñoo ëpp doole, ñoo fi ëpp. Ñi nga xam ne seen loxo jot seen ginnaaw ci réew mi ñoo fi ëpp. Ñooñu nga xam ne nag ñooy dund dund googu, lu bari ci réew mi ci yàqu ci lañ bokk. Ndax lan mooy dañoo goor ci àqi jàmbur, dañoo denc ci àqi jàmbur. Nit ki ne boo téyee àqam te nangu woo ko kaa jox, soo amul chance nu mu mën a def ngir jot àqam dana ko def. Benn mu def di fi mu dagan mbaa mu def lu xaraam. Moo tax mbokk yi, nit ki nga xam ne daa xëy te Abu Dhar loolo, Abu Dhar dafa wax ne yéem naa koo xam ne xëy na ci këram yorut dépasse. Nee na kooku de néew ana mu génn lu may daa def lu ko may dépasse, imma ci yoon wu dagan wala moom mu jël jaaseem ngir am dépasse. Loola mbokk yi, nañ bàyyi xel bu baax ne li ngeen di dégg ñuy wax ay agresseur, ak ñi ngeen dégg ñuy tudd ay tafukat, ak ñi ngeen dégg ñuy wax ay sàcc, ak ñi ngeen dégg ñuy tiriyan ak warkat yi, ñu bari boo leen laajoon dëgg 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 dëgg, lu ñu am rek la ñuy wut. Ndax dama leen a far ci loolu? Déedéet. Waaye damaa bëgg wax ne bu ñuy jàmbat sàcc yeeg agresseur yi, waaw, duñu laaj ñooñu dëgg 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 lan moo leen poussé ñuy def loolu. Am na lu nekk ginnaaw loolu.
Ñooñu yar nañ leen? Ndax ñooñu jàngal nañ leen? Ndax ñooñu seen àq ñi leen ko amee jox nañ leen ko, joxuñ leen ko? Loolu mbokk yi laaj bu mat a laaj. Ndax lan mooy buñ gisee àdduna bi si politique biy dox, li ci ëpp mooy dañ naan xiifal sab xaj, xiifal sab xaj la, boo ko xiifalee rek dana la topp, loo bëgg mu def ko. Loolu ma bëgg foofu mooy xam ngeen ni ñi ñuy jiite ci réew mi muy état bi, seetlu leen état bi ñoom fii nii ñi ne ci kaw nii depuis 60 ba léegi ñoo fi ne, seetlu leen loolu. Nañ xalaat bu baax a baax a baax. Ñi ñuy jiite nii bu leen xoolee depuis 60 ñoo fi ne woon. Am na ñoo xam ne boobu ay ndaw lañ màgg, am yoo xam ne léegi ñoom ba léegi 60 ba léegi téewu ñi ngi ci nguur gi di nàmp rek, lu nag wi kii ñu nàmp ko bàyyi ñi ci des. Loolu mbokk yi lu doy waar la, lu doy waar la. Dem nañ ba ku falu rek suñu réew mi moom boo faloo rek balaa yàgg rek nga daal di bokk ci borom milliards yi. Léegi nag ñi dul falu nga xam ne duñu fa sama classe gi xam lu muy yàgg yàgg duñu falu, ñoom fu ñu jëm ñoom. Léegi su ko defee ñooñu noonu politique bi ñuy doxal mooy ñoom nañ fexe ba man su ko defee saa bu ñu demee ba soxlaa ñu fekk ñun ndeysaan xiif nañ lool, jékki-jékki jékki rek bu ñu soxlaa wut seen tonni ceeb yu bari, kër gu dañuy dugal foofu saako, ñu jàpp nañu suñ bi kii moom moo gën ñëpp, ndax saa jox na saako ceeb. Xanaa ku ci am saako ceeb yow jàpp nga ne saa waay moom moo fi gën ci àdduna. Saako ceeb mën na laa dundal 10 at yi ma nar a toogaa sa kaw. Loolu mbokk yi suñu njiit ñi noonu la ñuy doxalee ñu te loolu moo daanaka mooy àdduna. Toujours ñi ne ci kaw dañ lay not ba nga xamante ni nii notee bi bu mettee looy jox lu mu néew néew doo ko gëmee yow, doo gëm ni yow ñi say àq la ñu yor sax, déedéet. Mbokk yi, Yàlla nee na na ngeen digal naa leen ngeen di joxe lépp loo xam ne kóoluteef la buñ leen jox, Yàlla nee na ngeen ko joxe. Loolu nag ñun ñi ñu jiite ñun duñ nit yi diine, xamuñu diine, bàyyuñu xel Yàlla, bàyyuñu xel alaaxira. Te moo tax lii ñuy def nii ma xam ne moom ku jekku milliard mën a yóbbu rawale bàyyi saw askan ñi tumaranke, rawatina nag lii xew ba ci démb muy sama mbokk yi nga xam ne ñooy sama mbokki donge daara yi ak sama mbokki siñ daara yi. Xam ngeen ne barki démb rek jàpp nañ ab siñ daara dóor ko ba toj bët bi, ñu koy wax Taha Ñang, Oustaz Taha Ñang. Xam ngeen li tax ñu toj bët bi? Ay dongo daara yu doon yalwaan, ñu ne dañ leen ramassé yóbbu leen ci seen santeer yi, muy taxaw dongo ya ngir bañ ñu yóbbu leen, ci la ko police yi dóor ba toj bët bi mbokk yi. Te war nañoo laaj gone yi yalwaan, gone yi yalwaan ci mbedd yi, lan moo tax ñu yalwaan? Xam nañ ne réew mi moom li ñuy tuddee état dañuy wax ne moom ñëpp moo leen warul seenum njàng. Te bu leen demoon ci daara yi, sëñ daara bi boo daara yi li muy xum xum mën naa am benn doom la ca wala ñaar wala sax amu cay doom, doomi jàmbur rek lañ koy jox, mu war leen a yar, war leen a jàngal. Léegi waajur yi nga xam ne moom mi ngi juróomi doom yu góor wala juróom-benn, moom bu xëyee maanaam saako ceeb bi jeex képp balaa kaa jënd, kooku fan lay jëlee lu mu fayalee doomam ñu jàng? Te kat bëgg na ay doomam jàng, yaru, am diine, te amut lu mu yaree doom yooyu. Xam nga ne du ñëpp mën a fayal seen doom internat, ñu ñëpp nañ xam loolu mbokk yi, bu ñu nax de. Gis ngeen mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñi jox seen doom yi, bu leen diglee état ak li ñuy wax seen daara ba jàpp ne buñ mën na fee jëlee yalwaan. Mbokk yi, bu fi yalwaan jigee, doom yi ku leen di jàngal? Ndax mën nañ ne fay nga am 10 doom di leen fay internat, kenn ku ne 5000. Est-ce que mën nañ ko? Ñëpp mën, Sénégal yëpp mën nañ loolu. Buñ bëggoon ñu bàyyi yalwaan yi, ni ñuy defal seen njàng mu bon moom, wala boog moo xam bon na waaye seen njàng moom nga xam ne ay milliards yi milliards, dëkk bu lu mu néew néew ndaw ndaw mu wutal leen école ak yi war naa lépp, bu dee leen di jàngalekat yoo xam te ni ñoo leen di fay ñoom, xale yi jàng rek wàcc la ñuy def. Bu dee ñu def ñun ñu suñu daara, kon gone yi dootuñu yalwaan. Man ñi nga xam ne su ma amoon salaire sama dong yalwaan, su ma amoon salaire boo xam te ni ci lay dundal, ci lay dundal ba noppi nag am lu ma dundalee sama dongo yi, ndax fii ni man su ma amoon sama dund ma sama waa kër, te yow 100 dongo yoo xam te ni ñoom seeni baay dëkkuñu fi, ñoom ku leen dundal ñoom pour ñu dund. Waaye li ci yéeme rek mooy mbokk yi, ni ñu singalee sëñ daara yi Ak ni singalee donga daar mel ne ñun te yalwaankat yi donga yi rek lañ gis, waaye dem leen ci station yi si bi mag ñaa ngi yalwaan, gone yi ak boo xambaane sax ñu ngi yalwaan. Sénégal ci boppam fii bu kenn yalwaan, ku bëgg a sarax fay saraxe. Donte nag man encouragé suma mukk yalwaan, bu ñu mënoon fexe ba gone yi mën a bàyyi yalwaan, man loolu d'accord naa ci. Waaye ci sàrtu nag bu mu leen yàq seenum njàng, bu mu leen yàq seenum yar. Bokk julli bare waana ku leen jàpp ne daa bon ci réew mi, Yàlla xam na ne bonut, waaye ñàkk nag lu doy waar la loo xam ne askan wum yaatu jikko yi ñu gis yëpp bu fi ñàkk jógee woon rek yu bari na dañ. Waaye nag su dee nekk nit ki jàngaluñ ko muy benn, ndax ki li tax gone yi jàng ñu ci bari, am na ci ñoo xam ne man maa ngi doon gëstu ci wàllu séeréer yi may gis gone yi nekk ci séeréer yi dawal, nekk ñu ci bari ndeysaan dépense bu ñu yóbbu seen kër bàyyi la ñu wut. Gone yi bari ndeke li tax ñu dagg seenum njàng, seen waajur amuñu lu ñu leen dundale. Mbokk yi, am na ci dëkk bi ñoo xam te ni nii saa bu ñu xëyee aw xew la ñu wut, bu ñuy wër foofu la ñu war a tibbee lu ñu yóbbu seeni waa kër. Loolu nag man bu ma waxee état sax moom, état moom du la faale, waaye nit yi diine yi suñ Tuubaa gii nag, mbokk yi, suñ kilifa diine yi nañu ragal Yàlla ci ñun. Waaw, ñun ñi nga xam ñoo ñun la njaboote, ndax lan mooy dëkk bi sëriñ si moom ñu ci bari ñuy kër yu baax, ñu ngi lekk lu neex ak seen waa kër. Bu ñu bàyyee doo nga yéene ñuy tumuraanke, est-ce que loolu suñ bii duñ ci xalaat? Sañtaan yi, sëriñ si war nañu leen gëstu de. Léeg-léeg guddi jot rek ñu dawal seen oto yi xool, amuñu courant, amuñu ndox, amuñu courant, amuñu ndox. Bu ñu xëyee bala ñoo seen waa kër yi ñëpp yi daanaka guddi ba guddi la ñu dee ci kër ga. Subhanallah. Te boo ko laajee la mu yor ci positif ak la mu yor ci bëgg, ah, ñooñu war nañ leen xalaat de. Ndax lan mooy nit ki bu lee toppee ci àdduna ak alaxira, war ngay yittewoo addunaam ndi nga yittewoo alaxiram. Allahuma la tada lana danban illa xafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaij dunya wal axira illa qadayta ya arhamar rahimin. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa lisaa'iri.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب.